Illallah Muhammadur Rasulullah alayhi salam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil aizza, samahata shuyuux, ashaab almaali, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi te di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellusiwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee Al Minbar. Al Minbar barnaamijul usbuu'i yu'idduhu lakum wa yuqaddimu lakum axukum Oustaz Alioune Mbaye, wa fi jihatil fanni axukum Oustaz Alioune Mbaye, maa alimul allaama alfahama almursid alhaji Imam Momar Seck. Tahiyatan tayyibatan mubarakatan min indillah, tahiyatu ahlul janna, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Comme ni leen ko waxee léegi rek, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, di leen nuyoo, nuyoo waa ajjana, nuyoo bi lislaam am te Yàlla jox ñu ko ci Alquran, te mooy salaam. Yàlla tudde boppam salaam, tudde ajjana salaam, tudde diine lislaam salaam, ñu jox ñu nuyoo boo xamante ne nuyoo salaam la. Kon Yàlla jàmm rek la bëgg ci ñun, te jàmm rek la bëgg ñu di ko dox, jàmm it rek la bëgg ñu di ko wax. Kon nag ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen njaboot, doole ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu doole faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Ñaan sunu Borom mu doole faj aajo yi, aar ñu, làq ñu fa yàgg fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am Yàlla nu am Yàlla, lu nu ñàkkit Yàlla nu am Yàlla. Yàlla nu Yàlla gën a téyel boppam, Yàlla nu Yàlla gën a sàmmal boppam, Yàlla nu Yàlla gën a aaral boppam bi jaay sayyidil wujudi wa alami shuhud. Ñu ngi ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala ñaanuk toroxlu, ñaanuk néew doole, ñaanuk ku bëgg lool lool la muy ñaan te xam na ni ci ki mu koy ñaan képp lu ko mën a amee, muy ñaanuk toroxlu ak ñaanuk wàcc. Yàlla dolli jàmm ci réew mi, dolli ko ci askan wi, yokk teraanga, yokk xéewal, tàppe xol yi, dooleel lislaam, dooleel ñi dooleel lislaam, def ñu ay nit ñu jub, def ñu nit ñu baax. Yàlla na Yàlla musal ci njàmbata xuloo. Yàlla su la neexoon ku nekk nga jox ko ba mu giijal, waaye nii mooy li la neex. Kon Yàlla nga nu may xolub mën a muñ ak mën a supporter li la neex ci say jaam, ñu mën koo muñ. Li la neex rek moon war a neex. Kon li la neex Yàlla na nu neex, li nga bëgg it Yàlla na nu ko bëgg, li nga bañ Yàlla na nu ko bañ, bañ la la ko, ndax mooy sunu jàmm tey fii ci àdduna, mooy sunu jàmm it foo nu jëm. Képp ko gàddaay Yàlla mbaa nga foñ Yàlla mbaa nga am feneen foo jëm, bis dina jot nga màtt sa baaraam te kenn du la jox ndox nga naan. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nga dolli koom-koom ci réew mi. Koom-koom bi gën te ëpp doole nag mooy koom-koomu jàmm, ndax la paix c'est la source du développement. Sans la paix, développement mënta am. Kon Yàlla nañ Yàlla may jàmm, jàmmi xol, jàmmu fiix, xol bu set wicc, bëgg lu baax ak yéene def lu baax. Ku nekk yéene teral sa morom, ku ne yéene sa morom gën la, ku ne yéene sa morom ëppale la. Bu ñu demoon ba am boobu étape rek, léegi yëpp dox, ndax ki Yàlla yónnoon ci ñun loolu rek la jàngale. Kon Yàlla na nu Yàlla xiir ci boppam, Yàlla na nu Yàlla xiir ci li muy santaane, Yàlla na nu Yàlla dimbali, jàppale, ndax jàmbaar amul, ku ñu dimbalee am. Yàlla na nu Yàlla dimbali ba ñu mën a daw ba sori lépp lu Yàllay tere ak lépp lu muy bañ ku ko laal, bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Bu loolu weesoo tam, ñu doon lay ñaanal sunuy dawee ya, sunuy baay, sunuy baayaati baay, sunuy maami maam, mboolem kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, la dala ca maam Aadama ba ki mujj faatu nii nii may wax ak yow, ba ci ñun ñi faatoogul, yal na àpp sorianto, yal na Yàlla dugal ci géejug yërmandeem, moom mi tudd Rahman, tudd Rahim, tudd Ghaffar, tudd Ghafuur, tudd Latif, tudd Rauf. Tur yooyu yëpp di ay melokaan yoo xam ne moom rek moo ni mel, keneen melu ko. Jaam jomb na mu mel noonu, ndax jomb na jaam moom mi mu jombul nag te mu ràngoo ko, Bëgg noo yërëm ak bëgg suñu jàmm tax mu tudde ko boppam, wane ne daw ma leen, beddiwu ma leen, rejeté wu ma leen, ñëw leen ci man. Kon Yàlla, Yàlla nga tàggat suñu cër ba nu man laa ñëw di la fréquenté, nga tàggat suñu xol yi ba mu nekk xol yu set wicc, xol yu laab yoo xamante ne nii du ñu iñaanante, du ñu siis, du ñu soxor, du ñu bëgg àdduna ba mu ëpp, du ñu xeex ci suñu biir. Nga def ñu ay nit ñu baax, def ñu jaam yoo xamante ne ñoom nga ber, nga boole ci sa mbaa Yàlla yi, nga may ñu xabool zahiran wa baatinan bi rahmatik yaa arhamar rahimin. Képp koo xamante ne yaa ngi jooy ci sa néeg, Yàlla, ngir ñàkk, ngir wéet, ngir tumburanke, ngir njàqare, ngir stress, yow Yàlla mi nga xam sa bët moo tegu ci ñëpp, te jàmm ji nga am te ak li nga denc ci bonheur ak teraanga kenn xamul mu toll, te soxlawuloo ko, nit rek moo ko soxla. Yàlla, ma ngi lay ñaan nga fompal ñëpp seeni ranxooñ, def ñu ni nit ñu baax, def ñu ay jullit yu dëggu yoo xamante ni yow yaa reconnaître seen dëggu, nga boole ñu ci saalihiina ya. Yàlla, Yàlla nga ñu boole ci siddiqiina ya ak shuhadaa yi, Yàlla nga ñu boole ci saabiriina, boole ci ñu al muttaquun yi nga xam ñee ngay njaag ñii yéen a ànd, Yàlla nga ñu ca boole. Di dollee ñaanal sama sëriñ ba, sama soppe ba, sëñ Alioune Sall Safiyatu. Yàlla na Yàlla dolli yërmandam, yàlla na Yàlla jéggal ko, yàlla na Yàlla dugal ci àjjana ya gën a kawe. Yàlla bu ko Yàlla topp dara, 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 dara. Ku baaxoon la, deesu ko fàtte mukk nag, ndax nit bu baaxee kenn du la fàtte rek. Mbaaxam, mboolem ñi ko xamoon te daan ko fréquenté xamoon nañu ak mbaaxam. Ku mënoon sonn ci nit, ku mënoon dox ci soxlay jaambur, ku bëgguloon fekkee gàcce kenn, bu juloon fekkee kenn ku jàq. Kooku moo tax fàtte ko du yomb. Kon Yàlla na ko Yàlla yërëm te teral ko. Teraanga ju mus am fii ci àdduna rek ji, Yàlla na am ju ko gën fuuf ca barsax ge mu nekk, te Yàlla na àpp soriyanto. Tabaarakalla, ñaanal mbooleem ñi nga xam te ñoo wàcc ci diggante bi. Te tabaarakalla, sunu baay, sunu sëriñ, sunu soppe baay Cheikh Ahmad Tidiane Niass, tabaarakallaahu, moom la ñu denc démb. Gis nga tey jiit rakkam daal di na cay daal di topp. Yal na Yàlla boole leen yërëm, boole leen ca faydu Cheikh na Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Yal na Yàlla wane leen ak Mawlana Cheikh al Islam, moom ak seen mag ju baax ja leen jiitu woon, muy seen jigéen ba. Àdduna nag noonu rek la, tabaarakalla. Di ndokkeel bu baax it ak a ñaanal Baye Cheikh Tidiane Seck moom, tabaarakalla, sunu xalifa yi rek moom, tabaarakalla, ren moom demee dafa dox sax doy waar, wax dëgg Yàlla. Baye Moussa Dia ca Mbëlëxi, di ko ziar, di ko ñaanal, di ñaanal rek ñëpp daal. Yal na àpp soriyanto, yal na àpp soriyanto, yal na àpp soriyanto. Ñu ngi ziar ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi baal ñëpp, tabaarakallah. Su loolu weesoo tam, xam ngeen ni imaam maa moom ñooy defandoo émission bi, di muy sunu kilifa, di sunu imam, di sunu magum daara, raw ñu fopp, dàqu ñoo jàng, nekk nit ku modeste, wàccee boppam ba ñëpp jot ko. Tey jiit dafa am moom tam tiis bu ko dal, ndax nijaay Latir Samb mi nga xamante ni mooy nijaayam, yore léppam, parce que moom la soxnaam jiitu, mu faatu. Denc nañ ko ci tàkkusaan. Loolu nag mënul yor dëj ba ak coono yi nga xamante ne ak xataay dëkk bi ak nawet bi. Muy ñëw, Yàlla xam na ni jëloon nay bagaasam sax, waaye maa ko ñaan rek ni ko daal, wax dëgg Yàlla, baal ma nekkal la fi rek, jéem naa jàppal, incha Allah. Waaye àjjuma ja la ñëw. Kon ci sama tur ak turu rajo beeg tur ñëpp, ñu ngi lay jaal bu baax, imaam. Soppe yaa ngi lay jaal, am di jàmm yi ci biir ci rajo bi yëpp ñu ngi lay jaal, di la masawu sa yimpaañ jooju. Yal na ko Yàlla xaar àjjana, incha Allah. Bu sala bu tànk yi woyefee ëllëg, ñu jéem a sox ba agsi fa rek, ñëw toog ci sa wet. Loolu mooy li ñu war. Yal na Yàlla mottali yëpp, yal na Yàlla defar jàmm, te itam yal na leen dëddoo jàmm. Ñoo ngi ziar ñëpp, ñoo ngi baal ñëpp, doolee balwaat ñëpp nag ak wax dëgg Yàlla.
فوق نور ذكر ربك الغفور، لا إله إلا الله.
Maa ngi nuyu mbooleem kuy soppe émission bi, waaye maa ngi nuyu mbooleem kuy soppe rajo bi. Yaa xam ci réew mi nga dëkk wala bitim réew nga dëkk, asalaamaaleykum.
رسول الله عليه سلام.
Alioune Fall, ci yow lay tàmbalee, nga nuyul ñu mbooleem kuy silmaxa te nekk ci émission bi. Ñu jël sunu nuyoo tekk sa loxo, nga nuyul ñu ñëpp.
ليس
Baye Gaali Ñang muy bàyyi émission bi itam. Baye Gaali, asalaamaaleykum.
إلا الله.
Baye Modou Jaxate, Baye Ablaye Sall, soxna Marème Fall, soxna Astou Pouy, sunu jigéen ñooñu tubaarakallaa te di ay silmaxa, Yàlla boole noog ñoom, di ñuy suñuy soppe, di suñu lépp, di borom émission yi. Kon nag yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Bu ngeen jógee ngeen nuyul ma Maguette Mbaye, sama jigéen. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Damay daal di wàcc Caaroy Azur, nuyu sama jigéen, sama soppe, soxna Ndey Mariam Sarr.
أتانا في الأخبار.
Soxna Ndey Mariam, asalaamaaleykum.
نبي المختار.
Di nuyu waa Caaroy Azur, waa Jàppo Azur, quartier Ousmane Fall, waa Mbatal,
أفضل لا إله إلا الله.
waa Sarr, sunu soppe, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Dama xam ni bu fu nekkee di lim rek dinaa am ku ma jël teewar ma jël kenn. Kon Ndey Mariam, boo jógee nga nuyul ma mbooleem soppe yi nekk foofu yëpp. Maa ngi leen di masawu ci tabaski gi yéen ñëpp, te di leen ziar, di ñaan nag Yàlla lépp luñ ci jaamu Yàlla na ko Yàlla nangu.
هي درع.
Yàlla na fi corona bi jóg ba jeex fi takk takk, ba man ñu delluwaat ci suñuy activité nag, di ko doxee nañ ko daan doxee.
لا إله إلا الله.
Illallah. Adja Joor Ngëneel sore wula mi ngi foofu ci jàmm gan. Kon Joor Ngëneel, boo jógee nga nuyul ma soppe yépp, nuyul ma Yaasin Saaxo ak Jeyna ba bari. Soxna Asu Njaay ma nga ci seen kanam foofu ca Tëngéej. Asu Njaay sopp na bi.
نور هي نور.
Soxna Ndey Gueye mi ngi ci déggoo fii ci Seras, moom itam boo jógee ngeen nuyul ñu mboolem soppe yi nekk foofu ci Seras.
لا إله.
Soxna Ndey Njaay, soxna Ami Ñaan, ñu ngi ci cité Eaux et Forêts ak cité gendarmerie, forces armées, sunu jigéen yëpp ñu leen di nuyu. Daba Gaye moom moo nekk foofu ci, moo ñu nekkal ci cité assurance, cité Soleil ak Hacienda, cité Elisabeth. Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu yaay Mati Dia, sunu yaay bopp jooju nekk fa ca Dalifort. Yaay Mati, salaamaaleykum. Boo jógee nga nuyu lu waa Dalifort gépp nag, jënd crédit, nuyu ma Njéeme Mbaye, Vieux Traoré dimbali la ci, nuyu ma Baye Abou Diop ak mboolem notable yi Dalifort yëpp. Asalaamaaleykum.
إله إلا الله.
Ajaratu Ndey Binta Touré moom lay nuyu, moom laa liyoon di waagu ñaay. Adja Binta Touré, maa ngi lay nuyu di la ziar. Boo jógee nga nuyu ma waa waagu ñaay gépp, waagu ñaay 2, waa Jaay 1 ak waa HLM. Sali Diallo jenn sorewu la, boo jógee nga nuyul ma ko.
يا إخوان.
Ndey Badiane moom mi ngi fële ci cité Ilal, mook soxna Fatou Mbaye. Salaamaaleykum.
إن مفتاح الجنان لا إله.
Adja Xari Bey, daara maam Alpha Si foofu ca cité enseignant wala cité am amoo 3, boo jógee nga nuyul ñu soppe yépp. Nday roxee Caam ni nga nuyul ñu baax soxna Fatou Si Diouf, moom itam la grande dame, ma nga fa ca cité sopp da baax, cité Ndey Marie.
عند الله.
Adja Mariama Dramé moom mi ngi fa ca Zac de Mbao.
خاتم
Sunu soppe yi nga xam ne ñoo yore daayira sopp na bi, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Li doon suñu yéene mooy yéen ñëpp ñu lim leen benn par benn, waaye nag xam nga rek tabarkalla. Kon nag nuyoo yaa ngi noonu, asalaamaaleykum.
محمد رسول الله عليه سلام الله.
Wa sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyu baax nag mboolem koo xamante nii mooy ama yi Sénégal, di nuyu itam mboolem handicapé yi, sunu soppe yu baax yëpp ñu ngi leen di nuyu. Moustapha Niang, gëj nañ laa dégg bu baax a baax. Moustapha Niang jogo borom soble bi, gëj nañ laa dégg, ñu ngi lay nuyu baax a baax, di nuyu sunu soppe yéeg nga xamante ni ñu ngi ànd ci émission bi. Ko lim nag dafa di juum, waaye ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Bu ma tudd Alioune Fall rek tudd naa ñëpp, kon ñu ngi nuyu ñëpp. Dañ daal di jël vol nag aw yoonu bitim réew.
هي درع.
Dañu daan nuyu Pape Amady Ndoye, sunu xarit boobu nekk ca New Jersey.
رب العالمين.
Thiam moom tam mi ngi foofu ci Italie. Thiam, salaamaaleykum.
إلا الله.
Alaaji Malick Sall moom tam mi ngi foofu ci Italie. Di nuyu waa Torino ak Njàmme Jàmme Gueye.
محمد رسول الله عليه سلام.
Omar Ndiaye Espagne, Omar Ndiaye Londres.
شفاء الصدور هي نور فوق
Massaer Thiam moom ma nga fële ca Argentine.
الغفور لا إله إلا الله.
Dañ daan juba nag nuyu nag waa Sud FM Diaspora, sunu soppee bopp yi nga xamante ni ñoom ñoo tudde seen bopp Sud FM Diaspora.
محمد رسول.
Omar Ndiaye Londres la nekk, Pape Mor Diaw ma nga Japon, asalaamaaleykum. Pape Ndiogu Sall ñu ngi koy nuyu, ma nga fële ca Suède. Babacar Diaw ma nga Amérique, Naar Ndiaye ma nga ca Paris, Oumou Khayri Diallo ma nga foofu ca Suède.
ليس تبقي.
Ndey Camara moom moo nekk Amérique, la grande dame, moom nga xam mooy présidentu aawa yi. Kon nag yow comme yaa fi représenté aawa yi, moom ñu ngi lay jox suñu nuyoo, nga nuyu ñu aawa yëpp, surtout nag aawa yu màggat yi. Adja Mariama Dramé moom mi ngi foofu ci Fij Mij, waaye tamit foofu laa ko boole. Kon nag Mariama Dramé, salaamaaleykum. Asmalik Sey ma nga ca Allemagne. Asmalik, salaamaaleykum.
لازموها يا إخوان.
Birane Diaw ma nga ca Italie, salaamaaleykum Birane.
الجنان.
Doro Silla wala Doro ni ko Oustaz Alioune Sall di tuddee Doro do, bonjour Doro.
لا إله إلا
Doro Silla ma nga foofu ca France, Paris la France. Ibrahima Khalilulaay Kan nu ngi koy moom tamit foofu ca Paris di ko nuyu, di nuyu Ibrahima Diop niyaayam. Soxna Jooma Samb mu ngi ci Paris. Khady Mbaye moom ca Amérique. Maam Jaara Jaw ma nga foofu ca Maroc.
خير الخلق عند الله.
Njugo Si Soxo moom tamit mu ngi ca France. Ak Malle Fofana ñoom tamit ma nga ca Canada. Rosé Diouf, salaamaaleykum.
محمد.
Buri Baal moom fi ca France. Buri, salaamaaleykum wa rahmatullah. Papis Dramé moom ma nga ca Cap Vert, sunu xarit la moom itam ci groupe Sopp Nabi la bokk, wala bokk Sud FM Diaspora fa la bokk. Dame Ndiaye moom mi ngi ci Niger, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Adja Mata Seck, sunu jigéen bi nga xamante ne moom moo nekkal waa Sud FM Diaspora fii. Mata, Adja Mata, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Mata nag boobu léegi dégg ñu la, xam naa boo demee xarmee la mbokkoon, waaye nag góorgóor rek te mën a taxawu incha allah. Kon ñu ngi lay nuyu baax, di nuyu Alxaji Malick Mbaye.
لا إله.
Soda Tine ma nga ca Liban. Xam naa ñoom waa Liban dañ leen di masawu bu baax a baax a baax, ndax tam li xew Liban fan yi àdduna bi yëpp dégg nañu ko, muy tiis ak di drame bu métti métti métti. Sénégalais yi ca jot a des, yal na Yàlla yërëm leen te jéggal leen seen bàkkaar, te fa ñu féete woon seen mbokk yàlla na fa Yàlla féete. Kon nag Soda, soo jógee nga nuyul ñu waa Liban gépp, lu ñu soppe yëpp ak mboolem ci biir réew mi ak bitim réew, tabaarakalla, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen ñaanal.
رب.
Ñii ma tudd ñëpp nag dafa fekk rek du asake sax ñi waroon tudd, ndax itam tabaarakalla soppe soppe rek la mën a doon, te comme soppe ngeen ñu te ñun tam sopp nañ leen. Wax dëgg Yàlla, lu mu gàtt gàtt rek ñu yërnu te asalaamaaleykum wa rahmatullah. Loo lim lim rek dana am ku ne fàtte nga ma de te waroon woon fàtte, waaye nag noonu noonu rek la, noonu la, lu ñëpp bokk lu ca mu waay mus rek baax na. Da ngay nuyu ñi tey, bu beneen nga nuyu ñi ci des.
نور فوق نور.
Kon nag bu kenn toxal sa déglu, incha allah ca kanam tuuti ñu jéem a ñëw nag ak yéen ci aslëf ci waxtaan. Bu ñu waxtaanee nag ba daaneel, ñu door a ñëw ak yéen nag ci téléphone bi. Loolu minuit lay doon, minuit passé lay doon incha allah. Kon ñu concentré wu ci waxtaan wi. Bu ñu daaneelee ci waxtaan wi rek, incha allahu, ñu daal di ñëw nag ci téléphone bi incha allah.
عليه سلام الله.
هي النعمة العظمى، هي المقام الأسمى، ليس تبقي على ما لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله عليه سلام الله.
لازموها يا إخوان، نوروا بها الجنان، إن مفتاح.
Allah, Muhammadu Rasulullah, alayhi salaamullah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf ci déglu bi, jërë ngeen jëf itam ci ànd beeg seen rajo Sud FM 98.5, te kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Bu fi imam nekkoon nag, dama naan ko imam, mu ni ma imaali ki defee, ma ne ko tey de nangam ak nangam laa bëggoon ñu waxtaane, mu ni bismillah. Waaye comme imam ni ma ko waxee léegi rek ci ngant li, ñu jéem a taxaw rek xaaral la incha allah. Tey de li ma bëggoon a waxtaane mbokk yi ak yéen, importance su jigéen laa bëggoon ñu waxtaane ko ci lislaam. Maanaam jigéen fi ko lislaam teg ak li ko lislaam dig vis-à-vis ak sëyam, vis-à-vis ak dundam. Yaakaar naa ni lu jara waxtaan la, ndax mbindeef woowu di jigéen, Yàlla da ko fonk lool, jox ko cër, teg ko fu mu tegul kenn. Dem nañ ba gis ni jamono fekk si na lislaam, jàpp ni tam da koy teral. Ku Yàlla teral nag, lu ko waaye teral rek doyul, ndax ñoom dañoo tedd ba pare Yàlla teral leen. Waaye ba mu leen teralee itam dafa am yoon wu mu leen tegit ni leen bu leen ko wàcc, jaar leen ca. Boobaa di ngeen mérito teraanga ji, te bu ngeen ñëwee danaa leen gën a teral. Addunay dem di dem dem ba ñu gën a gis ni rek teraanga ja nga xamante ni moom la Yàlla joxoon jigéen, am na ñeneen ñoo xam ñëw nañu léegi nag di xajamal teraanga ja, ndax xajamal ga paasewul di ko jéem a wàccee yoon wa mu nekk ak di ko jéem a wutal lu ko gën a noppal, di ko au lieu que ñu jaar ci yoon wi, xanaa di jaar ci ñal yi ak di ko jéem a féetalloo. Loolu nag bu yàggee du doon lu baax ci moom, du doon itam lu koy jig. Moo tax bëy day ànd ak bëy ya rek mbaa mu ànd ak cere ya. Boo dee jigéen da ngay déglu diine ja nga bokk, muy diine lislaam, rawatina ji nga bokk. Lu mu la sant rek bala ngaa def, def laajteel. Lu mu la tere itam bala nga ca dugg laajteel. Bu ko defee nga gën a mérito doon gi nga doon jaamu Yàlla ci kaw suuf, waaye nga mérito itam doon gi nga doon accompagnateur wala accompagnatrice l'homme, ndax mission l'homme sur terre Yàlla daf ko boole woon ak jigéen. Aadama ba ko Yàlla ne dama lay wutal, dama la bëgg yóbbu nga nekk sama représentant ci kaw suuf, daf ko booleeg jigéen, muy Xawaa, mu di ko wéttali. Kon na jàpp ni fii ci kaw suuf jigéen day gunge góor ñu mën a construire. Moo tax Yàlla teg ko ca kaw nag, ndax sax jigéen dara du dox, waaye jan jigéen yooyu nag mu jar nag di xool nag lislaam mi nga xam ne moo ñu tax a doon nit. Ndax avant lislaam doon ñëw xamoon nañ fan la jigéen féete woon ci société bi. Avant lislaam doon ñëw tam jigéen xamoon na wàllam ci nag wi. Tey ñii ñëpp di yuuxu, di woote victoire ak di woote démocratie, égalité, di woote civilisation, di wax jox jigéen ñi ay cër, xamuñu sax li ñu leen jox lan la. Nit tam boo ko bëggee da ngay jox, da nga koy jox lu mu àttan, wala nga jox ko charge bu mu àttan. Waaye ñëpp a baax rek ma baax, nga ni da dagaj ci mbir mi di ko jox ba jox ko loo xamante ne moomu ko itam, da ngay nuru ku koy defaral, waaye da nga koy yàqal. Nit boo koy yen da nga koy yen lu mu àttan. Loolu yëpp nag tricher ci lislaam rek te bañ lislaam xam ko, loolu moo ko waral. Waaye xamoon nañ moos avant lislaam doon ñëw, tey civilisation yi ngeen dégg yëpp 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 am na noonu jàppe woon jigéen, naw la wuñ ko woon ci dara. Am na ci ñoo xamante ne dañ ni woon jigéen daal bu mu wax ci xalaatam mukk ci société bi, ndax waxam moom musiba la. Am na ñoo xam dañ ne woon jigéen daal képp ku ko jur ku nekk yow jar ngaa yedd, jar ngaa rey, ndax jigéen daal njëriñam gisuñu ko. Am ñoo xamante ne ni jigéen daal même bu mënee dund ci société bi tam, bu borom këram dee mbaa ka ka féetewoo dee, nañ ko boole kooko suul, ndax desa defatu fi dara. Loolu dellu ginnaaw mënta paase loolu. Am ñoon dañ daan bëtt tuñum kaw mi ak tuñum suuf mi, wut kànnaar ni ko ràpp tëj ni ko waroo wax. Civilisation yi yëpp nag ñi nga fi dégg ñëpp nag ñuy yuuxu naan jigéen ñi, droit de la femme, droit de la femme, jëmale wax ju dul jeex. Ñoom ñëpp boo delloo seen cosaan liñ doon def jigéen, buñ la ko nettalee da ngay yuuxu, da ngay daw. Waaye bi lislaam ñëwee nañu xam ni lislaam ji ñëw ki ko indi ab arab la, te bu yàggee dana jël victoire bi. Te la ñu bàyyi yu baree baree bare nag, wut nag ay yoon yu baree bare nag, ñëw nag ñuy sarax ci géew bi ni la ñuy dimbali jigéen ey. Waaye booy dimbali jigéen kay da nga koy yan yan bu mu àttan rek, bu ko defee jàmm na ñooy. Loolooy mbir mi. Moo tax jigéen war naa xam boppam, jigéen war naa xam lu ko fi indi ci kaw suuf, waaye jigéen te war naa xam Lan laps de temps bi nga fiy def, lan nga war a def, lan nga war a marqué. Jële nañ ci Abi Hurayra, an Abi Hurayrata radiyallahu taala annahu qaal, qaala alayhi salaatu wassalaam: xayru nisaai imraatun in nazarta ilayha sarratka, wa in amaratha ataatka, wa in xibta anha xafizatka fi maalika wa nafsiha. Summa tala alayhi salaatu wassalaam: arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Mu ngoog, jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne jigéen ji gën nag ci jigéen ñi, jigéen ji gën ci jigéen ñi mooy jigéen joo xamante ne bu ko jëkkëram xoolee rek xolam sedd. Maanaam foo ko dee jàkk, jàkk barde, li ñu tuddee jàkk barde, maanaam jigéen joo xamante ne foo ko xoolee rek sa xol sedd. Soo ko digalee mu topp sa ndigal, soo wuutee nekkatuloo fa, wala nga dem tukki, wala nga génn, nee na mu sàmm boppam, sàmm la sa alal. Ca saasa rek mu daal di wax ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Alquran nee na ci suuratu Nisaa, ar-rijaalu, góor ñi kat, qawwaamuuna, ñoo yilif jigéen ñi, wala ñoo ëpp kàttan jigéen ñi, wala ñoom ñu war a tracé jigéen ñi da ca jaar. Loolu dafa jar a bàyyi xel. Kon jigéen war na mën a defar boppam, satisfaire jëkkëram, waaye mat sëkk la mu doon ca kër ga, waaye mat sëkk yaay, mat sëkk itam baay. Ndax du question da ngay taxaw rek taxawaayu jabar, wala nga taxaw rek taxawaayu sœur. Boo dee sëy góor, da ngay taxaw taxawaayu yaay, taxaw taxawaayu jabar, taxaw taxawaayu sœur, taxaw itam taxawaayu doom ju jigéen ci wetu baayam. Moo tax ñu ne la koo xam ne da nga bokk ak moom société, te bu société ba yàqoo ñu xas la moom ñu bàyyi ko, kon yaa ko ëpp responsabilité. Kon jigéen moo ëpp responsabilité fuuf góor, surtout nag boo xasee bu dugg ci néegu sëy di sëy, war ngaa naggam lu sa responsabilité ba xam yow lan mooy sa responsabilité. Waaye sangu rek ak ciikar ciikar ak léttoo ko, xeesal ak diwoo ko rek, nga xamante ni ñëpp a xees ma xees, wala ñëpp a woddu ma woddu, wala déedéet. Da ngay xool yow sa responsabilité ci ki la Yàlla boolee lan la, loo war a jur, loo ko war a jural, ki nga war a jur lan la war a doon ci société bi, lan la war a tekki ci société bi. Ndax ku jur ku nekk xam nga ki nga jur ku mu doon. Ku jur ku nekk xam nga li nga jur lu mu doon. Waaw, jur doom mu ne ci pénc ma, mu yëkkati baatam, nga ne ah, sa baatam de du féete suuf, ndax musuma yëkkati baat mukk, sama baat tiim baatu baayam. Waaw, musuma yëkkati baat mukk, sama baat gën a kawe baatu baayam. Kon nag baatam, benn góor du baatam, du yëkkati baatam mu tiim baatam. Te képp kuy wannal sa baay, sa jëkkër baat, sa doom faw mu ay moroomam du ko wannal baat. Foo déggee déglu leen ko, wala xaar leen ko, wala nekk leen ko mu ñëw, ku yaayam da nekk baayam la, ku sa yaay di nekk sa baay, faw ñu nekk la. Waaw, waaw. Am na ñoo xam ne surga rek lañu mën a jur nag, surga dong nag lañu mën a jur. Ndax boo jàppee sa jëkkër def ko am comme aw fas, wala nga jàppee ko comme am mbaam, loo jot sëf ko, lu mu liggéey ngay yàq, ngay siret rek ka biiñ ànd ak say ñi lay jay, nga defee ni yaa ca nekk, nax nga sa bopp. Gis nga sa jëkkër jëndal la kër, baax na trop. Sa jëkkër jëndal la oto, baax na trop. Sa jëkkër yóbbu la Màkka, mbaa nangam, baax na trop. Waaye kër gi sama doom a ko jëlal nag mooy ndamal jeeg. Sama doom de moo ma jëndal kër gi, sama doom de moo ma dëkkal fii, sama doom de moo ma indi fii di ma faj, sama doom de moo ma defal nangam ak nangam. Loolu mooy ndamal jeeg. Jigéen ku ko ñee rek mos nga koo yërëm. Jigéen ku ko ñee mos nga koo yërëm. Allahu akbar. La ilaha illallah. Li nga taxaw gis jeeg ci kër muy sëy, njëkkee féete gauche, féete droite, goro ya wexat, doo sa togg du ñor, loo togg ñu ne bëgguñu, loo def ñu ne rafetul, loo sol ñu ne baaxul, di la tooge guddeeg bëccëg, di la jëw, nga toog rek muñ, te naan sama doom yi bu màggee, maanaam muñ rek, naan muñ rek, waaw, ma aw ma ci pexe, parce que Yàlla natt na la ba pare, du ko jox sax nattu, ndax ku Yàlla tànnal ak ku tànnal sa bopp bokkul. Yàlla bu la xasee tànnal ka nga tànn, mu tànnal la koo xamante ne xëy na wërsëgam dafa yemamaay, mbaa boog dooleem yemamaay na, mbaa boog la nga bëggoon mënu ko, la lay mën a dimbali rek mooy muñ te góorgóorlu, jaamu Yàlla ci moom, te xam ni budul moom it di sa doom, budul sa doom it di sa sët, te bu la gërëmee Yàlla gërëm la, bu la gërëmul Yàlla gërëm la, te ngërëmal Yàlla xam nga ne amul fu mu yem ci teraanga ak fay. Kon nag jigéen am na wàccuwaay bu rëy Ci lislaam am na wàccuwaay bu rëy ci société bi ñu nekk. Kon jigéen du n'importe quel nit ku ñu mën a foye mbaa nit koo xamante ne day foye boppam. Nanu xool, na xool jigéen, na xool responsabilité ak charge ak yan bi nga xamante ni am na ko ci kaw suuf, mu góorgóorlu ba xam ko saa wu xëy di ca xëy di ca gont. Loolu mooy li am solo. Am nañu mag maam ju baax, Mawlana Cheikh Hadj Malick radiyallahu taala anhu. Dégg naa ñu ni ci kenn ci njabootam yu jigéen yi, bi mu waree dugg néeg, dafa ne ko: "Nan nga nar a sëyee? Kaay wax ma noo nar a def." Nga mu yeggee, dinaa góorgóorlu de, dinaa góorgóorlu de, lépp luñ ma sant dinaa ko def, luñ ma tere dinaa ko bàyyi, dinaa yem fañ ma war a yem loo. Ne nga góor gi ni teg ba yegg, mu ne ko: "Loolu day boo ko defee di nga tas kër jàmbur." Mu ne ko: "Ah, yem fañ ma yem loo, def luñ ma sant tere, bàyyi luñ ma tere." Mu ne ko: "Doomu gor, doomu nit ku baax, ab julit, naka lay nekke ci luñ ko war a tere ba ñu di ko ko tere?" Dégg nga, xool nga moom fa muy xool. Doomu nit ku baax, as gor, naka lay xamee li mu war a def di toog bañ di ko ko sant? Allahu akbar, laa ilaha illallah. Xoolal yii gis-gis, xoolal yii taxawaay. Mag ñi nii la ñu meloon. Wa ruwiya an Anas ibni Malik annahu qaal, qaala alayhi salaatu wassalaam: almar'atu isa salat xamsaha wa saamat shahraha wa xafisat farjaha wa ataat zawjaha tadxulu jannat rabbiha min ay baabin shaaha allahu min abwaabil janna. Jële nañ ci Abi Hurayra, mu jële ci Anas ibn Malik radiyallahu taala anhu, mu ni jigéen su jullee julli juróomam, fekk mi ngi laab, di jamono yi nga laabe, nga julli sa julli juróom, weeru koor yi fekk la fi nga laab, nga woor koor ba mu jeex, nga sàmm sa jëmm ji, sàmm sa bopp. Ñaar, ñetteel bi nga topp sa ndigalu jëkkër te bañ koo moy. Nee na bu ëllëgee yomal xiyaam dinañ la dugal ci sa àjjanay borom, daañu ubbi juróom-ñetti bunt yépp, mu ne ŋàpp, ñu la seetal bunt bu la neex nga dugg ci. Min ay baabin shaa, seetal bunt bu la neex nga duggee fa. Loolu góor da ko am. Wala nga dégg ñu ne góor ñi boo dundalee di nga am li wala doo am la, diguñu ko dara. Góor kenn digu ko dara. Yéen nag lañ wax ni seen diggante ak àjjana 3 mètre la wala 4 mètre. Seen diggante ak àjjana 3 mètre la. Ba ca jëkk mooy julli julli juróom, bu fekkee laab nga, woor weeru koor, bu fekkee laab nga, topp sa ndigalal jëkkër, sàmm sa bopp. Ñeent yi de mooy 4 mètre. Su la neex nga def ko 4 mètre, su la neex nga def ko 4 kilomètre, fu la nga def ko 4 fan, noo ko firee rek ba dem, dem na. Waaye ñeent yi daal moo dox seen diggante nga àjjana. Ku ci góorgóorlu ku nekk dugg nga àjjana, te kenn du la xisaab, kenn du la comptabiliser. Loolu góor da ko am. Kon l'islam bi jox na jigéen wàccuwaay bu rëy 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 rëy. Sans compter nag nga ñëw ni l'islam tërale naka la ñuy def ba jot ci jigéen, maanaam nooy def ba takk jigéen. Takk jigéen ci droit yi fi l'islam fekkoon jigéen. Bu njëkk dañ daan awante jigéen. Man mii damay am sama xarit Mbàkke Sylla di sama xarit, sama wóllëre, ma ñëw war a jël rakkam, mu jël sama rakk, ñu weccee. Ñaari jigéen ñi duñ ci am benn dérogation, duñ ci am benn cër. Amoon na. Wala tey nga ñëw, Imam Mor Seck di kilifa ci ñun, mu ñëw jël sama doom en tant que wóllëre, yóbbu këram, te doo te dara, dara la ci ku jigéen ki dul am, duñ ko laaj xalaatam, duñ ko ci laaj gis-gisam, sañu la bañ. Loolu amoon na. Bi lislaam ñëwee nag, ci la daal di tëral nag moom législation bu leer naññ, mu ni jigéen kenn du ko takk te bëggul, mariage forcé daal dinay jeex. Xam nga kon benn ci li lislaam defal jigéen, li lislaam defal jigéen benn mooy mariage forcé jeex na ci lislaam. Kenn du may jigéen ku mu bëggul, ak loo ko mën a jox, ak loo mën a indi, ak noo mën a bokke ci famille bi, bala ñu la koy may day fekk mu bëgg. Gis nga, je t'aime, il faut nga déglu ko. Bu ñu la nee moi aussi, waa kañ, bu boobaa nga door a indi dara. Je t'aime, moi aussi. Moi aussi nag gàtt na lool, waaye ku ñu aimewul doo ko dégg. Doo ko dégg de, day fa ñu aimé la. Waaw, ku ñu aimewul doo dégg mukk moi aussi. Loolu la gars yi wax ni merci. Merci gàtt na lool ci làkku tubaab, waaye ku deful dara doo ko dégg. Merci moom, ku deful dara doo ko dégg. Loolu na leer. Kon loolu droit jigéen ji la, ak xam la, l'islam moo ko jox. Nañu ko déglu ba xam.
Sama xaritu papa laak sama wóolare nijaay laak mook sama grand frère ñooy ànd ak société bi ñu liggéey ñu nekkoon ak ñu ngi xamee woon te tëli baak ñu yooyu yëpp ko l'islam konté wu ko. Ki ngay sëyal xool ko ba mu wóor la ne kii bëgg nga ko. Nit ku ko bëgg yërëm ko, ku ko bëgg muñal ko, ku ko bëgg sëyal ko. L'islam doon ni ko nag indi li ngay joxe. Benn ñaareel ba can. Can gi nga xamante ni moom la ñu war a wax jigéen muy dot bi. Amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Jigéen loo ko jox mérito na ko. Loo ko jox rek mérito na ko. Soo ko joxoon milliard muy premier cadeau bu ko lekkee dagan na ci moom. Loolu nag tekkiwul ni soo amul milliard des la ko may. Wax ju rafet ak ngor rek ak jullit moom la ñuy yëkkatee jigéen jox la. Ndax boobu jumtuwaay loolu mooy mission ci kaw suuf. Waaye waxi kese tam nag taxul biir fees. Ñëw waaraate ba géex ñu yëkkati jigéen jox la nga naan inna laaha maa saabirina, inna laaha maa saabirina, inna laaha maa saabirina, day ànd ak danga ko ceeb mbaa mu ànd ak morso yàpp mbaa mu ànd ak dara. Biir bu taxawul dara lu neen saako bu taxawul, saako bu deful dara du taxaw. Loolu tam dañ dafa bokk ci li l'islam defal jigéen. Kon can gi moom moo ko moom. Bokk na ci lutte contre la pauvreté bi l'islam ñëwee di xeex pauvreté, dafa ne jigéen kenn du ko takk te joxuloo ko dot muy can. Premier cadeau nga indi 500 000. 500 000 yooyu moo ko moom, kenn moomu ko. Bu la neex nga ubbi compte, bu la neex nga denc, bu la neex nga dem jënd ay nag. Bu njëkk bi banque yi xewagul, da nga dem jënd ay nag wala nga dem jënd ay béy yóbbu ci sa kër papa. Waaw, say càmmiñ yor ko. Moo tax ci yenn xeet yi sax jorbaat yi ñoo daan donn yilla ji, loolu la woon. Ndax itam sa yaay day jóge ci kër gi, alal di ñu ko jox mu jox ko ay càmmiñam, mu nekki nag nekki gétt gu bare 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 bare, ñu bàyyi ko ci kër gi, xale yi di sàmm. Sa doom yi ngay jur fii bu ñu màggee seen kër nijaay la ñuy dem, parce que alal jooju seen yaay ko moom. Yooyu mag ñi daan nañ ko doxee pour wax la rek leen jigéen ni mu foore ak jigéen ni mu chéré. Kon je t'aime moi aussi jigéen a ko moom. Dot bi muy can gi jigéen a ko moom. Ñetteel ba mooy jigéen ku ko takk yaa koy dundal. Bu la ëppee salaire wala mu ëpp la xaalis wala mu ëpp lu mu la mën a doon lu nekk, naxtaanal ba di ca mos de, waaye du force. Bu ko téye itam moo ko moom. Mën ngay liggéey sa jëkkër de sa jabar ëpp la salaire, yor oto, yor salaire bu baax, kër gi yow la war, dund yow la war, ndox mee courant yow la war, lépp yow mi ko góor yow la war, tànk mi ngi ci sa waaw. Loolu l'islam moo ko jox jigéen ci teraanga yi nga xamante ne moom la l'islam jox jigéen. Ñetteel, ñeenteel ba ab dundam. Waaw, wax naa dund dëkkuwaayam fi mu war a dëkk, yaa ko war a fay, yaa ko war a fay wala yaa ko war a jënd. Fa muy nekk ci sa waaw la fay nekk. Mën naa am nag moom mu am kërug boppam, nga naxtaan ba nekk fa, waaye même boo nekkee ci kër ga itam du tee nag nga jéem a góorgóorlu, ndax am na góor ñu mën a sëyi. Waaw, mën nga di takk jigéen ngir la mu am, ndax bokk na ci tunkaxul mar li arbaa, loolu yonent bi sallallahu moo ko wax. Mën nga takk jigéen ngir ne am na teraanga, am na kër, wala am na fu mu bokk, wala nangam nangam, nga boole ak loolu yilif. Waaye tekkiwul da ngay ñëw rek goor ci kawam, doo jéem bu rëy, doo jéem bu tuuti, lu wadd nga la, lu langa nga këf, lu langa nga këf, di ko musaatu ko maccaatu, di ko lekk ba mu jeexal tàkk, nga ni ko fa kopp dem si yoon. Loolu nag baaxul, loolu moom waxee su ko. Waaye mën ngaa ñëw nag sàmm ko, sàmmale ko alalam, ndax jigéen boo amulee jëkkër te ami teraanga, ku ne daa ko gis, ku ñàkk fayda ku nekk dina ñëw di la déclarer ay ngor ak lu ne mu di la ko wax, yu doyee yu ne daa ko dégg. Waaye nag boo xasee xam sa diine, xam sa bopp nag, boo ci tollee, boo gisee koo xamante ne am na diine te gore na, mën nga caa dugg ngir sàmme ko sa bopp, aare ko tam sa alal, waaye aare ko sa njaboot. Yooyu moo tax ñu la sëy jaamu yàlla la, sëy du caaxaan, jaamu yàlla la. Wax naa la ñeent. Ñetteel ba mooy yaa ko war a wodd, yaa ko war a wodd, war nay daloo lu yees, war nay solu ci yow mii la war. Même bu ko jëndalee boppam, nee ko jërëjëf, ah jërëjëf, man de xam naa li ma war, waaye de ah maa ngi ci de, muñal rek, yëpp dinaa la ko remboursé nangam. Wax ju neex sarax la, wax ju neex sarax la. Waaw, waaye yoroo ba pare complexe, yoroo ba pare bëgg iñaan. Am na ci góor ñoo xam ne yoruñu ñaari dërëm yu suukar madd, waaye seen jabar duñ la sax may jàmm, ndax jàpp nañ sax bu ñu ree, parce que loolu mooy complexe. Yàlla mooy séddale wërsëg.
Sa jabar mën na la ëpp njàng, sa jabar mën na la ëpp wërsëg, ëpp xéewal, mais bu boobaa ànd ci ak xol bu rafet te sàmmale ko alalam te encouragé ko. Bul ko jay, bul ko bàyyi mu yàq alalam, bul ko encouragé ci lu yàq la mu yor. Loolu bokk na ci njub. Loolu nii yëpp da ciy am. Waaye nag dañu ko koo ñee doo ko dimbali. Am na góor ñoo xamante ne seeni jabar dañ leen di ñee. Boo xasee di xëy wala nga am dara lu ñuy foog ne yaa ngi koy am, dootuñu jéem ci yow dara, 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 dara. Seen yoon nekkul ci yow. Loo wax ñu defee ne yow yaa ko war. Ah, man nga ko, ah, mais looy xaar? Ah, defal naa nga. Dootuñu sax jéem dara. Li nga am rek ci la ñu luqi seen bët daaj ko ci. Maanaam ñoom yow li nga am rek la ñu gis, waaye dootuñu gis ñoom la ñu am. Ba pare nag lu nekk jàpp nañu yaa ko war a def. Te boo nee damay dem sànq, ñu loo fay wuti. Bu say mbokk ñëwee ñu gis seen bopp. Booy waxtaan loo xamante ni yëgaguñu ko, ñu gis seen bopp. Yooyu nag ci rëy la nekk. Gis nga rëy googu, dënn bu mu nekk borom du nekk sang mukk ba abadan. Kon je t'aime laa la waxoon ni la jigéen a ko moom. Réponse boobu bu doo ci déglu kenn, déglul sa xol rek. Bu sa xol ne waaw rek nga ne waaw, bu ne déet nga ne déedéet. Dat dot bi muy can gi yaa ko moom, kenn moomu ko, nga denc ko. Dëkk, maanaam dund bi, ab dundam yaa ko yor, yaa ko war a dundal, yaa ko war a wodd. Ñeent, juróomeel bi, bu feebaree yaa ko war a faj, yaa ko war a faj, yaa koy toppatoo, yóbbu ko ci hôpital, di jënd ordonnance yi, di ko topp, def ay analyse, di def lépp ba mu jeex tàkk, ba sa doole fa mu yem. Bu sa doole yemee te moom mu yor ko, mu faj boppam. Bu paree bu la nee te yaa ma waroon faj te maa faj sama bopp, danga may delloo. Bu mu yàq sa diggante ak moom, ne ko gàddu naa ko rek, bu ma yoree dinaa la jox. Diggante jëkkër ak jabar, jëkkër ju muus sax mën naa lekk ci li jabaram di yor te coow du jib. Jigéen yow mën naa nax, toogal ci wetam rek di ko jay, toogal ci wetam di ko jay, di ko waxu ju neex, bul rëy, bul gaaw a gis sa bopp, bul gedd, bul def dara. Ndax Yàlla muy séddale moo séddalee nii, kon kontaan ci rek. Jàmm ne ñooy. Te jigéen ñi am na ci ñu baax, bu ñu nekk yow te bëgg la, du ñu la bañal dara, du ñu la bañal dara. Lii bon kay mooy ñu bëgg di def te doo dégg waaw góor, doo dégg jërëjëf, doo dégg ci lu neex, da ngay ñàkk sa alal nga di ko ci def. Da ngay dem a dem ba nga waaw ne kii ma Yàlla boole moom mooy kan, kii moom lan la. Loolu nag day dami mbagg, day dami mbagg. Moo tax nag di wax waaw góor, di sant ki nga àndal, di ko ñemeloo, dana ko jërëjëf, gis naa li ngay def de, wallaay man la waroon de, man la waroon de, waaye kontaan naa de. Ah, bu ma la amul woon dey, dana doy waar. Gërëm naa la ba ci kanam Yàlla, jërëjëf, waaw góor. Lu mu la defal, lu mu tuutu na rëy ci yow, lu mu tuutu na rëy ci yow. Yëkkati ko, glorifier ko ba mu xam ni kii ñuy defal du baadoola. Ndax baadoola rek la ñuy defal dang nga xamante ne loo ko defal rek mu ne dama ko yeyoo, yow la war ka, da nga ko war a def, yaa ko yor, lu tax def yow ko, yaa ko war a def, te di xeeb, loolu baaxul, loolu baaxul, loolu baaxul. Nit na leen mooy tënd ko loolu. C'est très important nag lii may wax nii. Ba tey li lislaam defal jigéen. An Abu Nuaym an Abdurahman ibnu Awf, jël nañ ci Abu Nuaym, mu jël ci Abdurahman ibnu Awf. Qaal, qaala alayhi salaatu wassalaam, nee na yonent bi alayhi salaatu nee na: almaratu saalix xayrun min alfi rajulin xayru saalixin. Est-ce que nee na jël nañ ci Abdurahman ibnu Awf mii, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen ju baax moo gën junniy junniy góor ñu baaxul. Jenn jigéen ju baax moo ëpp njariñ ci société bi junniy góor yu baaxul. Baax nag mooy def lu baax, sàmm sa bopp, xool ban position nga am ci société bi, xool tam nan nga war a dëkkee ci société bi, waaye nan nga war a nekkee nit ñi ci société bi. Bañ a lor kenn, bañ a gàddu àqi kenn, bañ a toon kenn. Boo tolloo ci sëy, sëyal. Boo xasee ba dugg ci néegu sëy, sëyal te bul sëyantu. Sëy ak sëyantu nag dafa jege, waaye du benn. Mu ngoog. Kon jigéen ju baax mooy koo xamante ni dafay sëy te sëyantuwul. Boo tollee ci sëy, da ngay sëy. Voilà. Wa ruwiya an Aïcha, dana foofu sax sori na. Abdurahman ibnu Aws bi nee na almaratu Isa xadamat zawjaha sab'ata ayaamin aglaqa anha sab'at abwaab annaar. Cey, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen ki ko Yàlla booleel muy jëkkëram, soo ko liggéeyalee juróom-ñaari fan, bis ba bis ba delsi, ngay xëy ci ndigalam, di gont ci ndigalam, di ko defal lu ko neex, di ko waxal lu ko neex, ba juróom-ñaari fan yi mat, nee na daañu la tëjal juróom-ñaari bunti sawara yépp. Maanaam kon sawara tëj nañu buntam ci yow, amatoo cër ci moom, amatoo cër ci yow. Muy sawara àdduna ak bu àllaaxira. Sawara àdduna mooy mbugal ak fitna ak stress. Sawara àllaaxira mooy duma, dumay sunu Borom. Yal nañ ci Yàlla musal. Wa futihat laha samaniyat abwaabil janna, te daañ la ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yépp. Tadxulu min ayyiha shaat, nga dugg ci bunt bu la neexe, bi xayri xisaab, ci lu la kenn dul comptabiliser. Kon jigéen am na fu ko lislaam teg, jigéen am na cër bu rëy ci lislaam. Ngoog, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na: maa min imraatin, amul benn jigéen joo xam ni taxayyada, dem nga ba gis reegal, illa kaana xayduha kafaaratun lima mada min zunubiha. Jigéen ju gis baax, toll ci gis baax, di liggéeyal boroom këram, nekk ci ndigalu boroom këram, ba jour bi nga gisee baax, Yonent bi salaam nee na dañ la jéggal bàkkaaru reegal bii ak reegal bale nga génn. Bàkkaar yi ci ne ci diggante bi ba nga sangoo ca ba reegal bële ba bii reegal bi ñëw, li nga ci def ci bàkkaar daañu la ko jéggal. Mu ngoog, loolu yëpp nag, wa in qaalat fi awwali yawmi alhamdulillahi ala kulli xaalin. Keroog ba nga jëkkee gis baax, maanaam tey jii nga xalaat ni yow, ah, man de ci bisu sàngam, dat sàngam bi ci la daan gis baax, nga jënd say coton, waajal sa bopp, di xaar, di xaar ngir tey nga ko war a gis. Xamoo nag midi bi, xamoo 14 heures, xamoo kañ la, waaye daal yaa ngi xaar. Nee na toq gi jëkk toq ci yow muy wane ni sa baax jot na, yaa nga ca, waratoo ci julli, waratoo ci woor, nga toog jublu xibla, daal ni alhamdulillahi ala kulli xaal, astaghfirullah min kulli zanbin, maa ngi jéggalu Yàlla ci bépp bàkkaar. Gis nga, dégg nga, nee na katabalaahu laha baraatun min annaar wa jawaazan ala siraat. Allahu akbar. Wa amaanan min al azab. Wa rafaa allahu taala laha bi kulli yawmin wa laylatin darajata arbaati shahidin. Allahu akbar. Iza kaanat zakiratan lillah fi xaydiha. Mbokk yi, déglu leen lii ni mu neexee. Yéen jigéen ñi, lislaam jox na leen cër de, sang bi jox na leen cër de. Déglu rek xadis bi bala ma koy wax. Xam nga koo gis baax dootoo julli, dootoo woor, ba keroog baax bi di jeex. Waaye ndekete am ngeen bakkar feggu. Mu ne keroog ba nga toogee di xaar sa régal, li nga jëkke gis muy moom, nga war a jëfandikoo sa coton pour mën a bàyyi julli dëkk, bàyyi woor ndegam weeru koor la, mooy tandiku di jege yow sa jëkkër lu dul li dale sa jumbux, li dale sa bopp ba sa jumbux fa nga yem, li dale sa wóom ba ci sànki suuf, waaye li dale ci jumbux ba ci wóom dootoo fa kii ak sa borom kër, maanaam sa mbeej ak sa borom kër yëpp, boor yooyu dootu ci bokk. Gis nga keroog ba nga gisee ndox régal googu, nga toog jublu penku, daal ni alhamdulillahi ala kulli xaal, astaghfirullah min kulli zanbin, maa ngi sant Yàlla ci lépp nag lu ma mën a dal ak lépp lu mën a xew rek, maa ngi ci sant sunu borom. Nga ni maa ngi jéggalu Yàlla ci bépp bàkkaar boo xamante ni amoon naa ko. Nee na soo waxee lii, katabalaahu laha, Yàlla dina la bind baraatun mina naari, ni jëmm ji de ku génn ci safara la, ku set ci mbugal sunu borom la, ku set wicca ngi nii. Nee na wa jawaazan, mbir ma muy aji jéggi siraat. Buñ dee jéggi siraat ëllëg, da ngay jéggi jéggi bu gaaw comme xef ak xippi. Wa amaanan, nga am sécurité, minal azaabi, ci mbugal sunu borom.
Te wa rafaa Allahu taala laha, te Yàlla dana la bindal, dana la yëkkatil bi kulli yawmin wa laylatin, guddi gu nekk ak bëccëg bu nekk ci pendant ngay gis régal, nee na darajatu arbaat shahidin, martabab maqaamam 40 góor Yàlla yu ñu rey ci fi sabilillah, yu ñu rey ci front de guerre, ci guerre yoo xamante ne yéefar ak jullit ñu doon xeex, nga taxaw di yëkkati drapeau l'islam ba ñu cor sa baat, tuyaaba ja ñooña di am, yow mii dañ la ko bindal, jaru ko. Waaye nag li ngay am loolu yépp nag, iza kaanat zakiratan lillah fi haydiha, bu fekkee ni nag yaa nga doon sant Yàlla diirub li ngay gis léegi yépp, loo ñàkk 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 julli nag, terewuñ la ngay wax alhamdulillah, wala terewuñ la ngay zikkar tudd sa borom, terewuñ ngay julli ci Yonent bi sallallahu taala wa sallam. Boo gisee baaxit, loolu kenn terewu la ko. Allahu akbar. Te xoolal lii rek. Kon nga xam ne jigéen Yàlla jox na leen place, jox na leen place bu yaatu, Yàlla boole na leen ci boppam. Des na beneen. Wa ruwiya an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu annahu qaal, qaala alayhi salatu wassalaam. Jële nañ ci Abdullah ibn Mas'ud, yal na Yàlla gërëm ko, mu ni yonent bi alayhi salatu wassalaam nee na: iza xasalatil mar'atu thiyaaba zawjiha kataba Allahu laha alfu xasanatin wa xafara laha alfu xatiatin wastaxfara laha kullu cheyin talaat alayhi shams wa rafaa laha alfu darajatin. Rawahu Abu Mansour fi sanadil. Seet tet tet tet. Ay, Fat Sall, Fat Sall, déglul fii. Fat Sall mooy sama aawo, Ami Kolle, déglu leen fii bu baax. Xam naa yéen a ngi may déglu, waaye déglu leen rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lii mu leen wax ak lii nga xamante ni moom la leen dig, nga xamante ni service bu tuuti la, waaye xoolal mu jox leen ci pay gu rëy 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 rëy. Lii kat jar naa déglu. Mu ni jëlee nañ ci Abdullah ibn Mas'ud, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen su fóotee mbubum jëkkëram wala caleçon wala lu mu mën a doon, fóot ko ba mu wow, mu paaseel ko boppam, kataballaahu laha, Yàlla dina ko bindal ca coono boobu alfa xasanatin, 1000 yiw, 1000 tuyaaba, wa xafara laha, mu jéggal ko alfa xatiatin, 1000 njuumte yu mu juumoon, wastaxfara laha, dana ko jéggalul tam kullu shay'in, lépp mbir, bépp mbir boo xam ne talaat alay shams, jant baa ngi fenk di la tiim, di nga jéggalul sa jigéen jooju nga xam ne moo liggéeyal jëkkëram, nangul ko ba liggéeyal ko, dina la jéggalu suñu borom say bàkkaar. Wa rafaa laha, Yàlla dina la yëkkatam alfa darajatin, 1000 daraja. Nee na xadis bii Abu Mansour moo ko solo, jële ko ci sanadin bu wóor a wóor a wóor. Kon ndekete képp ku yaakaar ni ab sëy caaxaan la, wala nga yaakaar ni 1 plus 1 égale 2 rek mooy sëy, mënuloo yëkkatil bant sax sa jëkkër, mënuloo fexe ba sa jëkkër muuñ, jël ay droit ak égalité yoo xamante ne tegagul fenn, ay nit ñu contre l'islam ñoo ko jël di sab ci noppi nit ñi mel na ay yamb, di leen gëm loolu nekkul. Ndax kat fu dara nekkul def fa dara dafay yomb. Adduna boo xamante ne dañ ne l'islam bokkul, leneen ya bokk yépp yor seeni moyen di wax. Boo dee jigéen ca booba société, boo amulee dégg, l'islam ñoru la, teeyuloo, amuloo kilifa, boo moytuwoon di nga tombe ci piège. Jëkkër du morom, sëy du caaxaan. Na leen bàyyi suñu sëy yi duy foye, bàyyi leen seen jëkkër yi ngeen di caaxaane. Léeg-léeg nga dégg ku dëgër fit naan waaw ji góor ñi kay de, maanaam daal góor ñi am na ci ñoo xam ne góor ñi seen doomi bàjjen moom daal loo buub rek xëpp, loo buub rek xëpp. Yow sëyoo, kay sëy bàyyi ko mu sëy sëyam. Yow nanguwuloo tarbiyu, kay tarbiyu bul ko yàqal, bàyyi ko ku tarbiyam, bàyyi ko ku tarbiyam. Tey exemple bii ma lay jox muy sunu maam Saarata, wala boog Haajara laa bëgg a wax, moo jur Ismaayila. Bi borom këram di ko jëlee Palestine di ko indi fii ci Màkka, pourtant mënoon naa bañ, ndax jëkkëram la nekkal. Kooku na xam ne jëkkër Lu mu tàng-tàng ak lu mu wex-wex, am na foo xam ne boo fa tolloog moom, boo ko waxee mu dégg la, daf lay dégg. Mais ba mu ko indee Màkka, àllub kerte ndeng, dara nekku fi, mu ni ko: lu neex sa aawa bi moom ngay wut ba tax nga indi ma fii, wala danga maa bëgg a sànk moo tax nga indi ma foo xam ne kenn nekku fi, dara nekku fi, wala sa borom moo la wax nga indi ma fii? Ñetti question la ko laaj. Mu ne ko: sama borom moo wax ma indi la fii, sànku ma la, wutuma lu neex sama aawa. Mu ne ko: comme Yàlla la ko, dinaa fi toog. Moo tax man la sëy jaamu Yàlla la, sëy jaamu Yàlla la. Gis nga, am na beneen xadis bu wax ni fexe ba sa jëkkër ree, nga wax kàddu gu neex ci xolam ba mu muuñ, mën na la may tuyaabay ku def umra. Ni ki yow itam ku góor ki, bégal sa jëkkër, sa jabar ba mu reetaan ba kontaan, daañu la ci bindal jaamu Yàlla goo xamante nii nit dem na ba Màkka sonn fa ak coono bu mu mën a am, yow mi demul fenn nga am tuyaaba joo xamante ni moo ëpp la mu am fuuf. Kon toppante sago moo di sëy, ñu respectante, wegante, joxante cër. Ñaari nawle yu Yàlla boole dañu mën a wegante rek, joxante cër. Yow ko góor ki, bul utiliser sa kilifteef ba mu ëpp, jël say sañ-sañ, say droit yépp, jël yépp goor ci nag, goox say lex rek nag daal di toog. Déedéet, ëpp naa def. Amal loo jël, amal loo bàyyi. Say jabar mën na laa miin, waaye mën na laa bañ a yab. Yab sax amu ca yoon, ndax ni ñaari nawle ngeen rek. Waaye nag xam ne dem tam day jaamu Yàlla. Boo amee jox ko, boo xamee wax ko. Toppante la ak moom sago, yërmanante la ak moom. Di suukar sax ab sombi boo xamante ne ni sax suukar sax matul, mbaa la nga ci wax ci suukar sax doyul. Ngeen yëngal ba mu sedd, ngeen bokk naan di reetaan, ku ne di bég. Moo gën ndawal ak misu boo xamante ne ay kurpañ ak lal ak wax ju ñaaw ak stress bu dul jeex. Tabax kër goo xamante ne R+3 wala R+4, karole lépp, def ci matériel yépp ak meuble lépp, nga meublé ko mu jekk, boole ka ki saaga ki dóor ki xas ak kàddu yu ñaaw. Dama ne nga dem dëkk ca barak boo xamante ne da ngay am jàmm, moo ko gën, moo ko gën ñaari yoon, moo ko gën ñaari yoon. Kon nanu dolli yërmande ci jigéen ñi, nanu dolli ñeewante ci ñoom, nanu dolli leen a yaatal. Amuñu doole, seen pexe guddul, am susuñu fenn, te nit bu amul doole, ñaxtu da koy yomb, xund da koy yomb. Moo tax naxante baax, naxante dafa baax. Dañu wax ni ñoom seen xel guddul, waaye ah kañ seen xel gudd na. Koo ci nax, jay ko tàpp tàppal, lu mu yor yaa moom. Loolu dafa am solo. Kon ni ñun suñu responsabilité mooy ñu seet mbindeef bii nu Yàlla booleel, naka la ñu mën a nekk ñoom ci société bi. Doxal yërmande, doxal ñeewante, bàyyi muy jàll. Bul def loo gi dégg rek daal di ko bëgg a faj. Gis nga, kilifa gu la gën a ñàkk a doon responsable mooy koo xam ne lu mu dégg bëgg koo faj. Nekk benn nopp, di dégg ci biti, di dégg ci biir, lu nekk nga bëgg ko lijjanti. Loolu bu yàggee da ngay matadi. Li am solo mooy nga gis ni sax yow dañ lay nax, waaye nag nax yi na la neex. Kilifa bu ko ak njabootam naxul, ku lay nax? Bu sa njaboot lekkul sa xaalis, kuy lekk sa xaalis? Moo tax nga war a tëdd rek, nekk nit ku posé, nekk nit koo xamante ni nit ku serviable. Ah, loolu dafa am solo. Loolu day neexal kër. Boo ko amee joxeel, boo ko amul amal kàddu gu neex. Loolu dafa am solo lool, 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 lool. Waaye wexat ba mel ne kaani Saddam Hussein, kenn du tudd, bu ñu la séenee ñëpp banku ci. Loolu baaxul ci borom kër. Loolu day gàttal sax fan. Boo tukkee ñëpp di diri kàddir te naan Yàlla na fa dee. Loolu baaxul. Loolu am na solo. Yéen jigéen ñi, yéen tam ngeen bàyyi xel, xam ni nit ki booy sëy ak moom da nga koy yërëm, da nga koy yéene jàmm, da nga koy yéene ndam. Xam ni da ngay toll foo xamante ni jigéen ñetti étape la. Fi ngay sëy ak sa bopp mooy bi nga nekkee jànq, nekk sa kër ndey, sa kër baay, def ci sa bopp personnalité, def ci sa bopp diine, ba ku la gis naw la, ku la romb ci pénc bi gis la, mbooloo moo dem ñu xoolaat la ngir sa yar ak sa teggin. Booba yaa ngay sëy ak sa bopp, Yàlla dina tàggat jàmbaar ju jóge ca àll ba, ñëw def ci yow alal ju bari, fas yéene ànd ak yow nag ngir teral la. Gis nga jamono boo àndee ak moom te doom juddoogul, moom ngay sëyal.
Lu ko neex rek ngay wax, lu ko neex rek ngay def, deel sol ni mu ko bëggee. Waaye nag ci biir néeg bi, xanaa xamoon yi ñuy tere ci biti yëpp yëpp terewuñ ko ci biir néeg bi. Yu gàtt yeeg yu yaraax yeeg yi ñuy wax yëpp, mbedd mi tax ñu koy tere, waaye biir néeg yëpp am, yëpp am. Moom kay interdit au moins de 18 ans, waaye tawarkaal rek ma yem foofu. Waaye loolu dafa am solo. Di bu ko defee nag, soo demee ba doom juddu nag, nga bàyyi nag sa sëy gi nga doon sëy sa bopp, waaye bàyyi sëy gi nga doon sëy sa jëkk, nga sëy ngir sa doom ji, sëy ngir Yàlla. Sëy ngir sa doom ji mooy lépp loo def ci baayam mu répercuté wu ci sa doom. Maa la wax lii, wolof yi nee nañu ku ñulug sa jëkkër rek yekk sa doom. Alaaji Maxtaar Sekk Mboor, Yàlla na ko yaram, daana wax ni liggéeyu ndey mbind la mu ñu yaxal, doomay màgg maska. Ku màgg gërëm sa yaay, baa nga gërëm baa nga xarab ko. Màgg mënoo lijjanti dara lu sotti. Ni xepp fi nga ne xepp, dara mënta jóg, dara mënta sotti. Bul mere kenn, mereel sa yaay. Ma nettali leen benn anecdote. Dafa am ñaar ñu bokkoon ndey ak baay. Rakk ji lu mu liggéey rek mu barkeel, am lu baree baree bari, macha Allah. Mujj na am ay magasin, yor ay oto dugg ci transport bi, yor ay kër dugg ci agence immobilier, lu ne mu yor ko, yor yi surga, yor ay soxna, kër gu muy ni salaamaaleykum jongo yi jóg. Moom daal jeexalul dara. Waaye mag ji nag moom mënta liggéey, mënta am ñetti dërëm yu suukaru màdd, te day sonn naan kër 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 kër, 4 heures du matin dana yeewu bala muy ñëw di minuit, waaye dërëm mënu ko dajale. Benn bis ñuy reer rek mu ñu ma ne: "Papa, dafa am lu ma la bëgg a laaj. Sama rakk ji day soxorewuma ko li mu am, Yàlla na ko Yàlla gën a barkeel, waaye ñoo bokk ndey ak baay maag moom, te xam nga ni man yaafa suma mënuma, te it ba ñu ma liggéey, waaye dama gis ni moom léppam dafay dox, léppam di marqué, di marché. Man nag damay sonn waaye du ma dajale dara. Ma bëggoon laaj lu xew." Baay bi ni ko: "Kooku nag doom, sa yaay moo la ci mën a tontu, sa yaay day moo la ci mën a tontu." Ñu bàyyi ba reer jot, ñépp toog, mu ne ko: "Doom, laajal li nga ma doon laaj." Mu ni répété question bi, baay bi tam répété question bi, ni ko: "Sa yaay ji moo la ci mën a tontu." Yaay ni ko: "Doom, àggal suuf, maa la mën a tontu te maa lay tontu. Say nopp doom, ba ma cay tollu dib jeeg dib jànq, koo fi digg ci réew mi rek muy borom xaalis daana ma seet si fii, alal ju bari lañ ma daan jox. Koo ñu wax wax jabar rek ma dàq. Sama papa xool ma, xam ni sama taar bi su ma ko toppee du ma sëy, mbaa boog dinaa fi fuuti, mbaa du baax. Mu muy may ma sa baay mii. Ñi ma doon seet ñëpp, sa baay mii ci gënoon ñàkk dërëm, yoru ko woon, moom laa ci gënoon bañit sax. Sama papa may ma ko, ma nekk ci naqar woowu. Sëy bu njëkk bi daanaka mën naa la ni moom moo doon sëy. Néeg bi bu ñu xasaan dugg, guerre sainte la, dañ naan reyante ba mu ëpp ma doole rek ma door a nangu. Waaye bu dul loolu dara loolu may marché itam dama daan dem marché. Su ma demee marché ba ñëw sànni ko jën yi, ni ko waasal biti bi, mën naa dem, waaye man toggalu ma la. Mooy waas, mooy togg. Léeg-léeg mu ne ma kaay xoromal ma. Su ma naqare, su ma meree mu neexal, su ma jooyee mu neexal. Mu ci condition yooyu yow ci nga juddu. Bi ma la ëmbee nag, jafte la, jafte bu metti, ma jeex wow koŋ, sama këlli poobar yépp génn. Ma taxaw ci seetu bi, ma ni man mii wallaay du ma man, nekkatuma ka ma doonoon. Laa ilaha illallah. Ma daal di xëy nag, jàpp ba set, sangu ba set, jàpp julli, daal di xaar nag ma sëy te Yàlla tax, ndax maa ngi bëgg a foye sama bopp. Xam naa ci doom, naa sëy te Yàlla tax, naa sëy te Yàlla tax jooju ma yéene woon doon ko sëy, ci la sa rakk ji juddu. Kon yow yéene jama amoon ba ngay judd bokk la yéene ji ma amoon ci sa rakk ji, moo tax mu gën laa barkeel. Maa la tooñ, baal ma àq. Gis ngeen loolu nur naw lii, waaye dëgg la de. Moo tax gis nga barkeel am na solo lool. Liggéeyu ndey, ndey ju liggéey rek la ñuy wax, waaye ndey ju nangoo gën. Ndey yépp a liggéey, waaye nangoo baax, xolay nangu. Soo Yàlla boole góor, nangul ko, jox ko sa lépp, jox ko sa xol, te bu ko jox photocopie. Loo ca am ëllëg mu barkeel, loo ca am ëllëg mu barkeel. Te nag lii gën a li yàqub sëy nag ci yéen jigéen ci lay daane la, mooy xeebuk nobel. Xeebuk nobel day yàqub sëy, day damm mbaggi góor. Chéri chocolat, chéri banana, je t'aime, na nga ma loolu ñëpp nga koy wax. Luy loolu? Déedéet. Koo xam ne loo ko nopp xeeb na ko, loo ko wax xeeb na ko, loolu baaxul, loolu musiba la. Beneen ba ci des mooy Jigéen du yàkkamti ngërëm, jigéen du amu fit. Xaaral ma ne yolla dem te ñëw, bala moo ñëw ma ñëw. Loolu baaxul. Bala nga dem tàggool mu ne dareet nga ne ko lekk nga léegi, li ngay lekk kenn xamul la ne wàññi li ngay lekk. Baax na, mën na génn fi dajeeg ku ko naxtaan de. Kañ dem naa ne fa mu topp ca. Xam nga ji góor ak xarum tabaski yem nag, benn yeewu ci ni ma yàlla baal ci ñi ma ko war a wax, benn ci muusul. Góor ak xarum tabaski boo ci sang ba mu set, tàpp tàppal raay, jox ko repas mbaa ngooñ, foo ne mbee bu nee mbee boo nee bar mu ñëw. Góor doful, nayul, xol ba seddul. Bu xol ba seddee, loo ko sant mu def ko. Yàlla ñu yàlla defal jàmm, defal ñu sutura ak xéewal. Ñu def foofu suñu baaram, incha allah. Bu Birama Ndiaye tënkee xabaar yi ba pare, ñu ñëw nag ubbi téléphone bi, ñu bokk ci waxtaan rek, settante ci ay xalaat. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye loon ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ونجيت موسى في التابوت، وحفظت الحبيب محمدا بنسيج العنكبوت. سبحانك أنت الحي الذي لا يموت. الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر فيض من عطاياه. الطير سبحه والوحش مجده والموج.